Xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Guddi 20eel ga sopp nañu ko ci julli 8 rakkaa. Rakkaa bu ci ne day tari faatiha benn yoon, teg ca inna anzalnaahu fi laylatil qadri ba saar wa jeex benn yoon, teg ca suuratul ixlaas te mooy qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon. Bu ñu demee ba tey ca Qurratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, dinañ fekk muy wax ni ku def naafila gi dees na ko bindal tuyaaba ju toll ne limub mbooleem lu nit mës a def ci lu baax, te des na ko jéggal mboolem bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te Yàlla dina ko musal ci lëndëm lëndëmi bàmmeel, te buy dugg aljanna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal. Taqabbalallahu minna wa minkum, amin ya rabbal alamin.